Vulgaire, Awus bu xeebul photo woog yow, yow looy xeebee Awus Kiti? Loo koy xeebee? Sama ex amoureux la, waaye diggante bi dafa neexoon nag, wax dëgg Yàlla nag. Te dangaa toroxal sama ex, damay génn. Man bokku maag sa ex bi de, génn di la yàq, yaa ko mérito. Yow Maman Vulgaire, Awus Kiti lan nga koy xeebee? Koo xamante ni bi président Macky Sall nekkee ci gouvernement bi, doon président intercontinental ci Sénégal, un peuple un but une foi, dafa taxaw dem ba Dubaï dajeeg Awus Kiti. Photo yaa ngi fi, xanaa duggoo ci page Awus nga xool photo yi. Awus dafa def sacrifice di la geeral, yow nga toroxal ko ci devant ñi mu jàppee ay noonam, ñi mu jàppee adversaire am. Ñëpp ko reetaan Awus jamono ji, ñëpp ko reetaan, parce que yow yaa tax kenn ñëpp ree Awus. Nga dem ci Ranz Yango toog, newoo sax Ranz jotaay bi balaa moo gënoon neex Awus ñëw fekkee lii. Loolu rek bu ko Awus déggoon ci noppam, xol bi dana sedd. Waaye nga dem ba Dubaay, Dubaay jigéen ju nekk Dubaay, Awus Kiti amul ku ko fa gën a siiw. Billaahi wal man gëwma affaire game réseaux sociaux de, man gëwma yooyu. Ay naan sama waa tima ngi nii, sama gang ngi nii, ci ñi laay àndal, gëwma foo yooyu. Man laalaake su moo foo, moo toroxal Awus Kiti, wàccee ko ba ci suuf, joxu ko cëram, da ko tuutal, xeeb na di photo woog Awus Kiti muy saaga ndey Awus Kiti, muy wax lu ñaaw. Te loolu muy def di saaga ndey jàmbur yi ak toroxal yaay jàmbur yi, loolu da ko doon def pour di jàppale. Moo tax geeral sa bopp rek wóor, xeexal sa bopp daal la gën. Fi réew mi toll nii, ay tim di organiser ay tim ak yooyu sax amul solo. Jéem a daal am sa mbiri bopp. Wax dëgg Yàlla, ku la xuloowul ak yow nga bañ a xuloo ak moom. Xuloo jàmbur boo romb nga bañ a waale baññeel moo gën de. Yow tamit Awus kenn rawu la. Maman Vulgaire neewu la benn yoon ñëwal xeexal ma. Wax dëgg Yàlla nag, lim la def nii lu ma metti la, waaye yaa ko def sa bopp. Yaa demoon di ko geeral gratuite, ndax moom woowu la. Yaa jekki rek di ko saaga, di saaga sama yaay roxu, di géem sa géem, comprendre. Mais Maman Vulgaire masula bëgg, masula considéré, moom masul am fierté ci yow. Waxtaan wax dëgg ca la, masulaa bëgg. Gis nga ki nga àndal mu jaay la ji koy goree di, kooku masul ànd ak yow ci ngor. Gis nga ngor boo ko xasee, bu xasee ne ci yow, koo dégg ñu naan dafa jaay ngorom, amu ko woon. Boo xasee am ngor, mënoo ko jaay, mënoo ko jaay, mënoo ko abale. As gor na gore. As gor bu gorewul, bu robinet tëjee mu naan petit, waaye bu robinet tëjee as gor toog gore di, toog gore di, toog waye di. As gor na gore. As gor bu gorewul, bu robinet tëjee day naani petit, waaye as gor na gore. As gor bu gorewee, bu robinet tëjee day toog tee maram di xaar ndox mu sell. Ki la gën a muus mooy gor si nga xamante ni balaa muy kontaan xiif bay bëgg a dee. Góor dëgg day ñeme xiif, góor dëgg day ñeme wéetaay, góor dëgg day ñeme dem ak boppam, góor dëgg day ñeme maanaam lu metti. Waaw, mais boo xiifee rek dem jaay sa bopp, loolu du wàllu góor. Te xale yu bari loolu la ñuy def. Ku ci xiif boo ko waxee mu la non, waaw, lekk naa, yére mën nañ ko muñ daal la, mën nañ ko, waaye boo mënul lekk daal damay jaay sama bopp. Ñu loolu mooy ndox moo xamante ni yaa ngi koy naan te ndoxum petit la. Loolu ay baatu wolof la. As gor day gore rek. As gor bu goree day demee, day deewaale ak ngoram. Yow mama, ngor nekkul ci yow, dangaa gore di. Te gore ba dee moo gën yaay gore di ba xëy dee. Sa doom yi nga jur, Maman Vulgaire, ma su ñoo juddoo ci yoon. Benn doom nga ci am mu juddoo ci yoon. Sa taaw bi danga koy nëbb. Maman, dama lay laaj, lan moo tax nga jur sa taaw di ko nëbb? Yow doom ji nga yar sa biir kër noonu, ab doomu jàmbur la. Sa doom bi nga jural sa bopp mën na la laay fal. Léegi yéen ñaar ay moroom ngeen. Pourquoi, Maman Vulgaire, ngay nëbb sa taaw boobu?
Ni nga ko amee moo naay sul, dañ la ko biiraloon sa taaw bi. Mais barki Alxuraanu Karim, jànq la léegi. Ki mu fat këram, taawam bi moo ko gën a dëgër. Taawam bi mën na dugg ci live am, organiser ko. Moo mag taawu Maam Njaay, moo mag taawu kii ñu ngi ko doomu Maam Waalo bi, moo mag doomu Maam Waalo bi. Mais Maman Vulgaire, sa doom jooju danga koy nëbb, tu le caché. Da ngay nëbb sa doom ji de. Dama xamul nag lu tax nga koy nëbb, dem àbbi doomu jàmbur ñëw fat ko, te nga am sa doomi bopp yow, nga yar sa kër, beneen doomu jàmbur jël sa doom sànni ci mbedd mi. Demal jëli sa doom nga def sa biir kër. Doom sa doomu geño, doom ci pooju ndayam. Doo jur sa doom ci diggu dëkk bi, ci juree ko doomu biiral, génnee ko sa kër. Demal fati sa doom ji, fatal sa doom. Looy ciy nëbb? Doomu biiral doom la, doomu yoon doom la. Seexu Yàlla yi ngay tiitaroo, sa jëkkër moo la dàq duul, da doon fen di duul di pepesu. Man kaa bi Maam Njaay génnee ba ni kii di Maman Vulgaire, li ma la xamal, sa doom bu mag bi nga njëkk a am, sa taaw bi, ñu ni déeta, waaye ngoon gi mu génn ne la Maman Vulgaire di la junju. Xam ngeen lan moo tax Maman Vulgaire jéem a naawtal Maam Ndiaye, jéem ko dofloo? Parce que dafa ragaloon Maam Ndiaye wax vraie version bi, parce que maam da doon junju. Waaye man ba maam junjee lañ ma woo, nampal ma, ne ma tonton Soko, ma ne allo oui, ñun ma est-ce que xam nga ni Maman Vulgaire mii li ko Maam Ndiaye di junju ay bal la, ay bal la, ay kano, weñ wu ci dal day dee, weñ wu ci dal. Ma ne ko luy loolu? Mënuma xolal taaw bi. Man xamoon naa taaw bi, mais xaw ma ni woon ñaari seexu mama yi dañ leen biiraloon. Man xaw ma ko woon de. Maam Ndiaye ko wax, xamal Sénégalais yi. Maam Ndiaye, ba nga xamalee loolu Sénégalais yi, ci la mama jug ne la ba ren di déwén, tëkku la ne la bii du yooyu, bii sana pasara jooyal la jooy yooyu, tojal la ci diggu réew mi. Boobu ba léegi dara baax le woo ko Maam Ndiaye. Jama Bruno boobu ba léegi bi la mama tëkkalee ba yuuxu la ba jooy la, ci nga yàqule. Ginnaaw bi nga saaga xas kii di sama xarit buy waaye nu tuddati waaye Eva Solution mu baax mi, taalibe sëñ Babacar bi nga saaga ba mu xas ko ba ñaawaay, xas ko physique am, xas ko melokaanam bi ko Yàlla bindee ba mu jaara fa génn àdduna. Yow tamit Maam Ndiaye, kenn demul nga des. Moo tax àddina, what goes around comes around. Li nga leble lañ lay fay. Yaa fi saaga doomu ja, xas doomu jàmbur ba mu dee dem barzaq. Moo tax gis nga Maman Vulgaire mu ngi lay toroxal, di la liggéey, di la sëf, di la yàqal, ngay waye di aji maas ñëw gën a dàbbali. Mënoo sa nit dëgg dëgg maam, mënoo sa nit, mënoo sa nit de, mënoo sa nit. Waaw, mënoo sa nit tey, mënoo sa nit ëllëg. Yaa ngi dégg? Waaye yaa gën Maman Vulgaire parce que yow da ngaa sincère. Yow da ngay jéem sax di bégal say nit. Mais Maman Vulgaire dafa ànd ak awuskiti di ko làqatu, di ko buux, di ko saagaloo nit ñu baax ñi, di ko xasloo gor ñi. Day jekki saa dugg laay fam, may ko ñaari cadeau. Léeg-léeg mu dugg laay fam, ah, ne ko chéri su xoola, waaye bëggu ko. Yorul numéro awus, awus yorul numéro am. Man de lu mu bon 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 bon, numéro Maam Ndiaye yépp laa yore man. Waaw, man damay toog sax mu woo ma téléphone na ma soko sama bàdde bi ma teree nelaw. Yaa ngi dégg? Lii yépp pexey fuu la, lii yépp pexey fuu la, ndax dof moom mënta analyser bay xam li ma ko waxal ginnaawam. Fuu fuu man bu ma maam noboon, bu asafulaa bu ma noboon maam, man barki salaatul faatiha du sëy ak yow. Billaahi wal barki alquran, ndax man la njëkk a nopp te booba yaa ngi fi woon, yaa ngi fi woon de. Mu jàppee la doom, sa sëy ak moom sax gëwma ko. Barki alquraanu karib, gëwma ni yow di nga tiim Maam Njaay Savon ko. Boo koy fóon maam, fii nga koy fóon. Xanaa sax laalaake lu mu bon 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 yëpp, Cheikh Ibra ci gémmiñ la koy fóon, ci gémmiñ la koy fóon. Cheikh Ibra de bandi la, buy fóon Maman Vulgaire moom ci gémmiñ la koy fóon moom. Cheikh Ibra de góor Yàlla dëgg la, waaye ku ci am sa jëkkër muy laccax laccax def nii, man su may wax samay dëgg mu lay déranger. Yow nga wut jëkkër ju dëgër, nga wut jëkkër ju dëgër. Ñàkk bañ a génn ak man warulaa jaral nga jël ab yambat di ko defloo ay rassa.
Bëgg koo def góor Yàlla te doonul góor Yàlla. Ñi muy àndal ñëpp ay góor jigéen lañ. Waaw, góor da ngay dëgër, di wax lu dëgër. Yow bàyyi ba ramasse góor jigéen nga doog a taxaw naan gars yi Mame Ndiaye new fi, waaw ñun ñoo fi ne. Kon affaire dañuy doxal, dinañ doxal quoi. Bu ko def nii la taxawee de, xool ñu war a doxal quoi. Mame Ndiaye new fi dina paate. Yow da ngaa dëgër, yow nga nooy ba mel ni lapax. Yow Cheikh Ibra moo la gën a dëgër. Cheikh Ibra dafa wow ko ni kokorong, boppam bi mel ni waaye ñol de. Góor da ngay sadik, góor da ngay yow kii day góor. Moo yey ñu naan ramasse góor jigéen rek mu commencé xuural baat bi nag, naan gars yi dëgër naa, est-ce que mu ngi dëgër? Lii mu ngi xeer ah gars yi hein. Yow fu ñu la fekk da ngay macc tuñ, fu ñu la fekk da ngay macc tuñ. Lii da nga fi nekkee woon. Waaw, man liñ may jéem ñii bokk ma ci, man góor Yàlla pire laa mu ngi man. Yow doo góor. Loolu da ngaa toog ci salle bi ñu la koy jàngal li nga war a waxee. Dañ laa defal formation, jàngal la ne la génnal nga def sa communication bu baax. Xam nga ni boo teeloon a génn lii yëpp man na bañ a dal Mame Ndiaye, ndax chaque un grand homme y a un grand femme derrière. Xanaa man mii sax man grand dame derrière moo ma jàppale, grand dame moo jàppale, moom moo jàppale. Ah mais dëgg bi boo waxee dëgg rek yow ah ñu bëri dañuy déranger wu. Amoo rek man loolu moo ma metti.
Choco ngir Yàlla, Choco ngir Yàlla tamit, Choco ngir Yàlla, yërëmal Mame Ndiaye sax mooy tamit. Choco, bàyyi li ngay def.
Yërëm naa ko di, moo tax saagaw ma ko.
Non, mais génneel ci moom ngir Yàlla, génneel ci moom.
C'est que yow mii xam nga lan moo tax yow li ngay wax amul sens, parce que yow yoroo numéro maam, maam na woowu la, faalewu la, mësuñoo dégg, mësuñoo dégg maam. Xam nga ku muy gërëm? Roxu lay gërëm, Roxu maam, Roxu lay gërëm ci jigéen ñi. Yow maam xamagu la yow.
Ak fu ngir Yàlla, bàyyil maam ak fu.
Maam kii mooy Anita, kii mooy Anita. Mu ngi ci game bi léegi quoi. Ani sama amoore la.
Waaw, mais focusal ci leneen waaye Choco, ngir Yàlla ak yonente bi, dama la ko ñaan, focusal ci leneen nga bay Maam Ndiaye Savon ak fu ñu noppale ko ngir Yàlla, sarax ma.
Man saaga xoolal, yow maa la gën a bëgg maam. Maam yi nga koy def mu woo la sincère, déggoo la ma lay expliqué. Non, bu ma génnul xam naa ko, man dama ko namm boobu ba léegi gisuma ko.
Waaw, mais ngir Yàlla bay ko.
Chaque jour ma génn defal ko vidéo, gërëm ko, waxal ko lu baax. Maa ko fi waxoon ba tukki jotee tukki nga, ba ñibbi jotee ñibbi nga. Ah, am nga jom, yóbbu nga sa yaay màkk ñaari yoon.
Waa léegi ñaan naa la, bay ko mu reposé wu.
Maa ko teree reposé ah.
Waa léegi bàyyi, waa léegi bàyyi leen. Dégg nga chéri.
Waaw, d'accord chéri.
Ngir Yàlla waaye, ok, waa baax na.
D'accord.
Ok chéri.
D'accord, wax na dëgg nag, parce que maam li ma wax rek foofu laa ko war a yem. Ba ma demee ba ni maam du ma la topp parce que yow da nga wér di, parce que kuy xuloo ku wér di nag wax nga dëgg sax Anita, wallaay wax nga dëgg. Boo tax nit da ngay déglu conseiller, da ngay déglu say conseiller lu mu bon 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 bon. Sama amoore nga, wax dëgg Yàlla. Waaw, te wax dëgg Yàlla depuis Alexis Thiam rëy dambal bi mu ma booleeg yow ba léegi da ngaa baax gën bëgg ma nag, wan ma sa mbëggeel, wan ma sa cofeel. Waaw, wax dëgg Yàlla boo waxee war naa dégg sa conseil. Man du ma xeeb nit quoi. Anita day jooy ngir man, moom daf ma bëgg quoi, ndeysaan, moom ni ko baax la. Léegi maam, gis nga nit bu dofee ngay xuloog moom, ku la fa fekk ngay xuloog ku dof, yow la ñuy yedd. Moo tax ñu ngi may yedd, bàyyi naa lépp. Man ci sa njaboot laa bokk, donte man maa la fi jiitu, ndax garab nag ci kaw lay fekkante. Yow yaay king bi, ku mu neex yaay king bi, ku mu naqari yaay king bi. Man ci sa njaboot laa bokk. Booy gërëm ni ñu baax ñi dee ma ci boole. Continuer di ma woo na nga ma daan woowee. Yow maam, waxtaan ak maam dafa neex, barki Seydou laa ba xam sama xol laa ko bëggee. Dama koy jéem a bañ bañ lu lii rek, mais mënuma koo bañ, mënuma koo contre moom. Lu mu def neex na ma, mais problème bi mooy maanaam fu moo may fiire ak maam Ndiaye, parce que fu xam na ni maam daf ma nopp, te yow bu ma noboon maam doo si jot. Barki Seydina Muhammad, man mii maa ni maam Ndiaye comme danga ma nopp ba amoo sago ci man, da ngay def fu rastamaan. Rasta moom boo ko defee ren ba déwén dina doon ay dërëj, bu ci beneen ren ba daaw a géej dina doon ay drilox. Boo ci tegee 4 ans di nga dégg ay rasta nag. Waaw, ay rastafari. Te fu mu toll nii moom yeggagul niveau rasta. Te maam dafa bëgg góor bu rastawu, maam dafa bëgg góor bu am sikkim.
Yow boo jugee di épiler say sikkim, di ko épiler. Góor day am sikkim, jigéen ñi ñoo bëgg a góor bu am sikkim. Ngay góor dëgg day am sikkim, coofe roofe. Góor dëgg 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 dëgg, boo ko xonee jàkk, doo gis si xar kanamam mu xaw a jigéene tuuti sax, bañ koy jiiñ yenn yi. Moo tax ku ciy wut jëkkër, na nga wut jëkkër ju dëgër këj, nga sagal sa bopp, surtout boo siwee ci réew mi. Li nga ma def rek laa la delloo tey. Waaw, léegi nag dama lay bàyyi nag, parce que nag wax dëgg Yàlla, waaw, bëgguma daal xuloo bi ëpp loxo. Nekkal si jàmm maam, Yàlla na la Yàlla gën a wéral. Waaw, sàmm la, sàmm say njaboot, musal la ci laalaake suu, te nga moytu sa làmmiñ bi. Yow soo ma merewee, mënoo ma jël ci suuf nga wax ma ko, mais da ngay toog ci kaw live bi, àddina di la seetaan, nga may toroxal.